Gis nañ ni barki démb rek seen digganteeg Baye Fall yi mu mel ni jafe-jafe da cee am ci diggante mars bi nga xam ne moom moo amoon ci diggante waa Raas ak waa Ndaamaatu, mu mel ni Baye Fall yi dañ leen tegoon loxo.
Dañoo tegoon loxo kay, def ñu lu ñu metti sax billaahi. Téye ñu si biir, xam nga, joxuñu lekk, joxuñu naan, dugg ba si biir fi ñu tëjoon du ñu dóor. Dóor sax jot nañ ñoo dóor sax, waaw. Man mii man ak Lamine si ñuy dóor ci leen bokk, waaw. Ba pare di ñu tuumaal na ñun dañoo yoroon ay yamba, te ñun benn ba yor si yamba. Ñoom nga seek ñoom ñoo jàppoon ay grand, ñoo ñi jàpp woon nag ñoom ñoo yoroon yamba si. Man ci ñun jàppoon man fekk naa leen fa, waaw. Benn Non, bokkut ak ñun.
Bokkut ak yéen.
Bokkut ba biñ ñuy waaj a bàyyi sax grand bi ñu jàppoon yamba sax dañ koo sepp si ñun, daal ko yóbbuwaat si biir, waaw. Boobu lépp ñun ñoo nga fa, xam nga, benn yamba, benn cigarette, ñun amul benn booy bi si yor almet sax amu ci, billaay walaay taalaay. Loolu nag metti ñu lool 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 lool.
Dégg nañ tamit ñu naan da ngeen yoroon ay oto dem ba ci côté jumaa ji surtout di jubilé.
Non, loolu amul. Man fii leen ma jàpp, kër Baay Laat gi leen ma jàppe, waaw. Te ku dem terrain ñu dóor la, jotu sibiré da nga koo am. Ñun fii lañ ñu jàppee, ñun bi ñuy jàpp daam booy wàcc fii ni essence kër Baay Laat, ma ne Lamine mii, ma ne ko nan dem ba essence kër Baay Laat ñu wàcc. Léegi bi ñëwee foofu am benn police bu ñu arrêté nañu taxaw leen. Bi ñu taxawee police bi nañu toog leen booy toog leen. Si la Baay Faal jékki-jékki rek ñëw suñu kanam boole ko biis bi, ñu nekk foofu di xëdd na ñoom ñu boole ko biis ne doo leen wàcc.
Policier bi dafa yëgoo ko Baye Fall wala?
Waaw, ndax moo ñu arrêté booy di wàcc mun ne toog leen, toog leen, moo tax ñu toog ban jàpp ñu ñun. Billaahi jëf ju mett lañ dund foofu noonu.
Amoon jafe-jafe ak ñoom ci yoon bi loo xamante ni si wax dëgg yàlla mën naa ne jaaduwul ci bépp côté. Waaw, ndax jóge nañ maxi ba am na bis yoo xam ne si man kër Balaat gi lañ ma jàppee, mais am na bis boo xam ne si fii arrondissement Ndam fa lañ ko fekk arrêté ko, dugg ci biir bis bi, sécurité bis bi wax chauffeur bi mu ñëw fii direct pour indi ñu. Bi ñëwee ñu fekkante foofu, ñu fekkante foofu noonu, ñu dem ba àgg la ñuy dund foofu nag moom ñun ña fa nekk ñoo ko mën a xam. Benn bërëb boo xam ne si xat na, tàng na, amul fenn foo xam ne si war nga faa mën a jàppandiku tey ba tëdd fa wala nga dallu fa déedéet.
Dañ faa fanaan.
Dañ faa fanaan, reeruñu, barki Seexul Xadiim reeruñu, xëy nañ suba ndekkiwuñ, encore añuñu. Billaahi wallaahi asim fa ngay defee lépp foofu noonu, fa ngay saw ci biir fi nga nekk, wanag amu fa, dara amu fa, fa ngay saw, fa ngay def lépp. Te xam nga loolu losikul, yéenwul maanaa nga tëj leen fa mel ne ku yor ay mala, xam nga loolu jaaduwul tamit teg ci.
Yaa ngi naan corniche Baye Lahat dañ leen fekk, dañ leen fekkoon foofu ngeen di jubilé wala?
Si kuñ dóor nooy sibile, ñun ñi ngi yem ñu dóor ñu, kuñ dóor na ngay sibile. Ñii ñi ngi ci biis bi, ñii ngi jooy. Kan moo biis bi ñi ngi gën a dee waxtaan defuñu ko waxtaan, naxante moo fa am, noppil noppil, kenn yënguwul. Barki Seexul Xadim ñëw ba fii police bi moom moo Baye Fall leer ñoo ànd moom wala waxtaan nañ, ndax moom moo ñu arrêté maag sa waay ñu nar a wàcc, mu ne ñu toog leen toog leen. Diggante bi ñu toogee pour man dafa bëgg Baye Fall yi jàll, mu ba ñoom bàyyi ñu dem, di ko te ba mu naan toog leen Baye Fall jékki-jékki darape moom mu àndu effacé wu bunt bi, gaa yi dugg fi jàpp ñu boole kook dañu saaga seen jaas yi nekkuñ ci mbar, ñu jàpp ko di ko dóor booy di ko tàpp booy. Loolu tey mën na dal ci bëtub jaambur gaañ ko. Barki Seexul Xaddim nañ waxante dëgg, yor ay fetel di ko génne, di génne fetel yi booy di gis, yor ay yet, yor ay kuur, mel ni laa la wax ku jëmub guerre. Loolu nag yéenul maanaa.
Gis nañ ni jamono ji ñu ci ëpp ci yéen dañ leen wat, waaye tamit ñu ngi leen di àddu, ñi ngi àddu tamit ci wàllum yamba yi nga xam ne dañ ko fekk ci yéen.
Yamba moom loolu dañ koy wax, mais ñañ jàppe yamba ñoom xam nañ ko. Li tax may la xam nañ ko, biñ demee ba wat ñu ba pare dañ leen a seppi ñoom dugalaat leen ca biir. Biñ demee ba mu des ñu xoolaat gars yi gisaat ci kenn génne ko yóbbuwaat ko ci biir. Kon xam ne ñooñu bokkuñ ci ñun, buñ bokkuñ ci ñun danañ kii. Gars yi yoruñ sax luy jege luy taal ba yor almet, yoruñ luy jege luy taal ba yor almet. Jàpp gars yi ci suba gi rek jot nañ faa dóor ay nit naan noppi leen bu leen wax yu kenn xamul. Xanaa nit ki boo ko tëjee yi nangu téléphone am, xanaa mënoo tëjee gémmiñam pour mu wax mu waxtaan ci biir.
Yaa ngi wax ci sa biir wax ni dañoo nangu woon seeni téléphone, bi ngeen di génn delloo nañ leen seen téléphone.
Sama téléphone ñi na téléphone yi ñu nangu woon bëri na, am na téléphone yoo xam ne dañoo toj. Man sama téléphone ma leen ko jox dara sikku ci fi ne beneen dafa mokk rumbux ak yeneen ñoo xam ne si seen téléphone am na ñeent téléphone yoo xam ne si seeni borom jotuñ ci, ñeent téléphone yoo xam ne seeni borom jotuñ ci, te loolu mën naa ñàkk.
Waaw, dóor yi daal moom mën naa ñàkk.
Xaalisam tamit ci la bokk ak xaalisam moo.
Waaw, sama ginnaaw protège man mii 20 000 francs mi ngi ci woon. Te gisu bañ ma koy jox tijji naa, mais mënu ma leen koo laaj, ndax boo leen ko laaj mën nga fa indi beneen problème boo xam moo la man dama jël sama téléphone ne ko sama téléphone jot naa ci, naa dem yëkkati ma ko wax ko ci kenn, te loolu mënoon naa ñàkk.
Waaw soxna si, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm si interview bi nga ñu accordé. Ñu war sax ay propos yoo xamante ni dégg nañ ko si. Ñun nag ñu nekk ASC yi nga xamante ni ñoo waroon na football final bi, muy ASC Rass ak ASC Ndamatou. Bi mu jàllee ñu dégg ay wax yoo xamante ni wax dëgg yàlla métti nañu, ku di murit métti na suñuy waajur yi, ndax en tant que murit gëm Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba, judd si murit gi, nga jël sa lépp jox ko Serigne Touba, nga dégg ay baat yoo xamante ni teg na ko dina la métti trop. Final bi avant ñu koy joué, muy ñaari ASC yëpp danoo def ay réunion conjointe, ñaar équipe yëpp toog waxtaan, jël suñuy supporter waxtaan ak ñoom, ne leen ñun ay murit leen, ay Baay Faal leen, ay taalibe leen, kenn ku nekk sëb sëriñ mi ngi fii, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Te Serigne Mountakha nekkal fi Serigne Touba, nekkul Serigne Touba gën a ñu lépp nag. Ñun kàddu Serigne Mountakha bu mu wax bu ñu gisagut moom leen gën a gëm sax ko suñu jëmm ji ne ñu ñoo ngi taxaw. Bi ñu wax suñu supporter ne leen match bi ñu ngi fay dem ndax Serigne Mountakha bëggu si dëkk bi daray yëngu. Bañoon ko ba ñun bi Serigne Mountakha defee déclaration bi ne kat li Serigne Touba bëggutoon si dëkkam bi bëgguma ko fee gis, ñun dañoo taxawoon dugg si kër yi di leen wax ne Serigne Mountakha bëggul ndax ñun ay taalibe leen. Kon nag bi match bi jàllee, problème bi li ko indi mooy match bi dem nañ, suñu supporter yab nañ leen ni leen yabee ndax ay murid lan. Bu match jeexee ki gañ ak ki gañut bu kenn dugg Touba ak du yoxuloo.
Mais si seen biir wax ñu ngi dégg ni dañ leen jàpp côté jumaa ja, surtout ngeen di def ay mbumbaay.
Waaw, loolu sax dinaa si yegg si, mais dafa am benn journaliste bu ñëw am lu mu wax teg ñuy tuuma yu métti. Serigne Baye Fall bi tamit dégg nañ ko mu wax, moom moo wax ne daf ñoo jàppee si booru jumaa ji. Fi ma bëgg mu ñëw mu leeral muy askanu murit ñi gëm Serigne Touba yaakaar ko doole ko ak murit yëpp dégg xam ne ñun ñi doon fubal teg defuñu benn ñàkk kersa wala dindi worma yi Serigne Touba teg si dëkkam bi. Serigne Mountakha nekk fi Serigne Touba ñu ñoo ko dindi, defuñu loolu. Ñun lépp lu ñu Serigne Mountakha digal def nañ ko, lu ñu tere ñu bàyyi ko. Bañoon ko ba entraînement danoon dem ba Mbàkke dagg fa ay terrain dafa entraîné. Bu ñuy dem ay bloc la ñu sol wala sol suñuy tubéy, duñ sol kilote. Bu ñu duggee ba dem bu ñu entraîné pare dañuy sol ay yére yu jot ñibbi si waat fii. Bi match bi jeexee muy supporter Rass ak Ndamatou da leen wax boo leen ñibbi bu leen jaar si route nationale bi, na ngeen teggee ji ginnaaw Daaru Salaam ngeen wëri. Te noonu leen wëree dem kenn ki bi ñu wëree ba àgg si gaarasu Dakar si raay bi la leen jàppee jiital leen. Beneen bis bi ñu ngi leen di jàppee corniche gii. Soxna si, bu dee yow ay murit nga dégg ndigal, est-ce que ñun buñ bëggoon coow foofu coow du am? Baay Faal yi arrêté ñaari bis yi matuñu 20 personnes, te bis bu nekk mi ngi def plus de 60 personnes. Mais bi ñu dem danañ leen lu si mën am bu leen teewee na ngeen a tekk ngeen dugg ngeen dem. Pourtant ñaari bis la leen boole ñoom, bi leen boolee ñaari bis booy defuñu fa attroupement, defuñu fa benn confrontation, danoo dugg nànk Baay Faal yi jiite leen ak seen ñaari oto dem ba àgg Baay Faal ga wàcce leen. Gisoo ku fa yuuxu, gisoo ku fa saag, gisoo kenn du fa def dara. Ñun nag loolu bi nga ko defee Baay Faal xamul li mu waroon def, xëy def conférence de presse ne kat ñu ngi sant ñaari ASC yi, ndax réunion bi leen waxoon tamit ak audio yi leen waxoon dégg nañ ko ba xumbaay amul si dëkk bi, amul ku yuuxaloo, amul ko def dara. Waaye nag lu ñu bett ñun tamit en tant que murid, te kenn gënuñoo nekk murid, kenn gënuñoo bëgg Serigne Touba. Serigne Mountakha bu wootee ñoo fay njëkk ñu ndaw ñi, ñoo fay liggéey ba mu jeex. Bu laajee li nekk suñ poste mu néew ak mu bari dañuy jël joxe lépp duñ xool, ndax Serigne Mountakha bu xasee ba jox ba wax rek ñun amatuñ dara, dañuy dem si ba mu jeex. Loolu nag buñ ko déggee ñu dégg Serigne Baye Fall bi ne bii si ak kaar ñu ngi leen di jàppee si buntu jumaa ji, ñu sol ay kiloot. Nañu waxtaan rek sim xel, waxtaan bi nag mu tegu si taalibe. Est-ce que 22 heures 23 heures ab bis ñeme naa jël ay joueurs ak ay supporters di jaar ak moom si penku jumaa ji, si wetu jumaa ji? Est-ce que loolu sa xel xalaat na ko wala nit ba koy def? Est-ce que ñun am nañ fit di sor kiloot di romb si buntu jumaa ji? Kon nag loolu kilifa buy wax na xoolaat bu baax a baax li muy wax. Ñun duñ ay doxandéem, duñ ay daw tàbbi, danoo judd si murid gi, suñuy waajur nekk ay mag yi Baay Faal yu mat sëkk, bu leen tuddee fii ñëpp dina leen xam. Kon du nangu nag ñun, du nangu nag ñun ñu ñuy wax loo xamante ni defuñu ko.
Mais dégg nañ tamit ni ñi ngi daan àddu ne lu ci mel ne ay yamba wala sax ay sinébar gis nañ ko ci yéen it tamit.
Waaw, loolu moom ñun li sa war a jël incha allahu dinañ ko si jël, ndax ñun ñi nekk Touba, Serigne Touba dafa ñoo jàngal bind ay téere bàyyi fi.
Nekk ñu yaafu ñu tamit ñu jàng nekk si daara yi, dem ba dugg si école nasaraan yi dem. Xam nañ bu baax a baax ak sinébar li muy yàqe doomu aadama. Ñu dañoo porter volonté pour sensibiliser des personnes yi nga xamante ne ñoom du ñu bàyyi tux wala ñu bàyyi lépp. Kon bu nekkee ñun ay murit nekk taalibe, suñu waajur nekk murit nekk taalibe, juddoo fii ñun ñu meññoo si keppaaru Serigne Touba, est-ce que ñun am nañ fit di jël ay sinébar di ko dugal Touba te fu ba rek yóbboo woo ñu Mbàkke? Loolu nag lu ñu méttee méttee la, barkeb Serigne Touba, wallahi li barkeb Serigne Cheikh Bombali sama Serigne, lu ñu métti la. Te loolu ñun li ñu si war a def incha allah dana ko si def, ndax journaliste boobu noonu nee na ñun dañoo jàppee yàmba, jàppee ñu ak i sàngara. Waaw, Baye Fall yi nga xam ne Serigne Touba Serigne Mountakha ñoom la jox liggéeyu Touba bi nii ñu teeku, est-ce que buñ jàppoon suñu xale ñun ay sinébar wala yàmba dina leen bàyyi? Yow dañ laa jox nga surveiller dëkk bi, nga jàpp nit ku yor yàmba nga bàyyi, kon yow kooku yaa ngi koy dooleel. Buñ fa jàppoon kenn ku yor yàmba ñoom ñoo koy tee ñu saisir ko, ñëw ñu filmer ko. Journaliste boobu nag fi mu jëlee information yooyu dinañu ko wax fan la, ndax xam na fi mu nekk te dinañ def lu ñu yoon may mu ñëw toog ñu toog bu ñu si dem ba si kanamu sëñ bi, ndax loolu tuuma lu méttee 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 la. Ñun lépp luy war may Serigne Touba si dëkk bi dañ siy taxaw suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Kon tuuma yooyu nag métti ñooñu lool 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 ba si kanamu Serigne Touba, te nag duñ ko bàyyi ndax kenn duñu tuumaal. Fii lu fi Serigne Mountakha bëgg nekk nañ si suba boobu ak ngoon, lu mu si bañ tamit nekk nañ si suba ak ngoon. Waaw kay, jërëjëf, ñoo ngi sant ñëpp nag di leen gërëm te xam ne match boobu noonu, final boobu noonu mu doxoon diggante Raas ak Ndaamaatu, kenn xulowu fa, kenn xeexu fa, kenn duggut biir Touba di fi manifester, kenn duggut biir Touba di fi def dara lu ñaaw. Ñin jàpp tamit seeni biis la leen fekk jàpp leen. Am na ñoo xam ne seen biir taxi la leen jàppee. Am na ñoo xam ne bi leen jàpp danaan la ma xool sa yére nga din sa yére ñu ne mooy rouge blanc la ñëwoon dem. Su boobaa da ngay topp ndigal dem, ndax bëgguñu tey benn coow buy am ñu naan kat taalibey Serigne Touba ya wala kat dongay Baay Faal ñu ngi jàppante seen biir. Ñun ku nu kenn duñu gën a bëgg Serigne Touba, kenn duñu gën a bëgg war may yi fi Serigne Mountakha def. Li ñuy ñaawlu rek mooy tuuma yooyu ñu wax te ñu ñëw teggi ko, te lépp képp ku ko xam xamal ne ñun ñii lii ñu wax lii mooy dëgg, ndax tiituñu si dara, defuñu dara, parce que boo nekkee si dëgg nekk taalibe Serigne Touba, fonk ay kàddoom, fonk ay waxam, dootu si dara. Yàlla nag ñu nag li ñu ñaan mooy yàlla na fi Serigne Mountakha yàgg lool te ànd ak wér.